Maam yi fi woon. Ay ca, xam naa ñu bàyyi suñu mbokk yi ñu animé match bi, ñu présenté wu suñu mbokk Khalifa Ababacar Mbeng ak Soxna Dioma Diène, ñooy ñi nga xam ne ñoo war a animé match tey bi. Ayca, bismillah.
Ndax Dioma Diène pour présenter match terel bi. Xam naa dañuy bàyyi xale yi ñu présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Mame Arame Toye di représenté équipe B.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Khadijatou Dieng di représenté équipe B.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Sofiatou Sohane di représenté équipe B. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Fatou Ndiaye di représenté équipe B.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Assietou Diop di représenté équipe A.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Serigne Moustapha Diouf di représenté équipe A.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Awa Dieng Samb di représenté équipe A. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Yaay Awa Sène di représenté.
Xam naa dañuy jàll ci rubrique association. Colonne A, Suisse, Thaïlande ak Roumanie. Colonne B, ñu jox leen Berne, Riyad ak Bangkok. Xam naa colonne A foofu ay pays lañ joxe, colonne B ñu joxe fa ay capitale. 1, colonne A, Arabie Saoudite. 2, Suisse. 3, Thaïlande. 4, Roumanie. Thaïlande. Colonne B, ngeen am Berne, Riyad ak Bangkok. D bi point d'interrogation. Aywa, vous avez 30 secondes. 5 secondes. Aywa. Jërëjëf. Ñu jàll ci deuxième rubrique bi, duel. Fii question vis-à-vis la. Ku njëkk a jël ci ñoom ñaar rek moom question bi. Entre Assietou Diop ak Maram. Aywa, ñu dem. Qui est l'actuel président du Cameroun? Qui est l'actuel président du Cameroun? Réponse. Ñëwul ah. Public. Paul Biya. Aywa, ñu dem. Serigne Moustapha Diouf, Khadijatou Diène. Comment s'appelle la place où se trouve l'Assemblée nationale sénégalaise? La place où se trouve l'Assemblée nationale sénégalaise. Réponse. Ñëwul ah. Non, non, réplique. Ñëwul. Xamoo leen ko? Ko xam? Place Soweto ah.
Ñu jàll ci troisième question bi entre Sofietou Samb ak Su'aal: ما هو صلاة اللغة؟ ما هو صلاة اللغة؟
Réponse.
Addu'a mooy woon réponse. Quatrième question bi: كم فرائض الصلاة؟ Yaay Fatou.
Sept.
Réplique. كم فرائض الصلاة؟ Xamoo ko. 14.
Aywa, ñu jàll ci cantonade. Ah, thème Coupe d'Afrique des Nations. Ñu dem question discipline. Ku njëkk a jël première question, sa équipe moo moom question yi ci des. Première question na bu ko kenn jëlul, question yi ci des ay éclair lay doon. Ah, ñu dem. En quelle année s'est tenue la première édition de la CAN? Serigne.
1892.
Réplique. Équipe B ñëwul. C'était en 1957. Aywa, question yi ci des kon ay éclair lay doon. Ah, ñu dem. Quelle équipe a remporté le plus de titres de CAN? Sophia.
Égypte.
Égypte. Aywa, ñu dem. Deuxième question. Qui est le premier buteur de la CAN 2025? Sophia.
Brahim Diaz.
Brahim Diaz. Aywa, ñu dem. 3. Qui détient le record de buts marqués dans une édition de Coupe d'Afrique? Réponse ñëwul. Ah, Laurent Pokou. Aywa, ñu dem. Quatrième question. Qui est l'auteur du premier but marqué par les Lions de la Teranga dans la CAN 2025? Serigne.
Sadio Mané.
Réplique.
Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson. Aywa, ñu jàll ci rubrique éveil. Équipe A, ku nekk day am sa question individuelle. Boo ko faussé, sa beneen joueur am na droit racheter question bi. Assiette. Quel est l'intitulé du chapitre 14 d'Aller-retour? Le temps? Le temps, une ressource à économiser. Deuxième, Serigne. Comment s'appelle le niveau de jonction entre le corps, l'esprit et l'âme? Entre le corps, l'esprit et l'âme. Racha? Asietou? Le noyau humain. Ay, ñu dem troisième question pour Awa Diène. Quel prophète symbolise la dimension mentale de l'homme? Quel prophète symbolise la dimension mentale de l'homme? Réponse? Racha? Yawa? Ibrahim. Aywa, ñu dem. Question pour Ya Awa. Combien de chapitres compte Aller-retour? 19 chapitres. Aywa. Équipe B. Maarab. Quel est l'élément qui détient les ressources de la dimension physique de l'homme? Quel est l'élément qui détient les ressources de la dimension physique de l'homme? Souffle de vie. Wax ci kaw. Ah, ñu dem. Khadijatou. Qu'appelle-t-on l'état d'un malade qui détient plusieurs identités à cause d'une fracture mentale? Qu'appelle-t-on l'état d'un malade qui détient plusieurs identités à cause d'une fracture mentale? Réponse? Racha? Maram? Schizophrénie. Ay, ñu dem. 3. Sophia. Quel était le thème de la première édition du Colisée de l'éveil? Racha? Aji Fatou.
De l'homme à l'humain, une évolution nécessaire. Aywa. Quel prophète symbolise la dimension physique de l'homme?
Adam.
Adam. Elmar.
Ñu jàll sur rubrique daara. Équipe A, am ngeen entre Alquran ak siira. Bi mënuma kaa tee xajul sama loxo.
Mu teewal.
Siira.
Siira. Siira, première question. Fi ay suratin faradati salaat? Loolu lañ ci bind de.
Moom la. Réponse.
Réponse.
Passe.
Kon daara bi day dagg foofu. Équipe B, ah, Alquran moo des. Réponse bi hijriya la woon. Pour équipe B, Alquran. Ma hiya suratu allati summiyat bismi ahadi arkani salaat? Réponse. Baax na, ñu jàll ci beneen question bi. Man awalu amina minan nisaa'i?
Yaa ngi siira de, kam marratan. Yaa ngi siira de.
Kam maratan warada ismu Muhammad fil Quran?
Quatre.
Baax na. Ma hiya awalu ayatin nazalat fil Quran?
Iqra.
Aya.
Iqra bismi rabbika allazi xalaq.
Répétel.
Iqra bismi rabbika allazi xalaq.
Xool si kaw.
Baax na. Kam adadu ayatin fil Quran? Kam adadu ayatil Quran?
6666.
Baax na.
Éclair bi amul ay question. Aywa, ñu jàll ci dernière rubrique première mi-temps bi. Éclair 1. Ku njëkk a jël rek yaa ko moom. Ah, ñu dem. Quelle est la monnaie du Nigeria? Sophia?
Naira.
Naira. Aywa, ñu dem. Deuxième question. Who is the most formal higher education degrees in the story of Senegal's president? Who is the most formal higher education degrees in the story of Senegal president? Asietu?
Macky Sall.
Réplique.
Daouda Ngom.
Ablaye Wade. Ñu dem troisième question. Nan la ñuy waxee téléphone ci wolof? Sophia?
Jolos.
Jolas. Aywa, ñu dem. Quatrième question. Où se dérouleront les JOJ 2025? Asietu?
Dakar.
À Dakar, au Sénégal. Cinquième question. Cinquième et dernière question. Qui fut le sacré lauréat du Ballon d'Or 2025 africain? Sophia?
Achraf Hakimi.
Achraf Hakimi. Fin première mi-temps. Ñu dem ci rubrique quatre images un mot, ah. Mot de neuf lettres, ah. 10 secondes.
Aywa, réponse. Jox ma dërëm. Équipe A, loo leen joxe comme réponse?
Réfléchir.
Équipe B, réponse bi éducation la woon ah. Ñu jàll ci définition ah. Waaw, yéen a bokk définition bi.
Nañ dindi logique. Logique
Que signifie le mot gamberge? Que signifie gamberge? 1. Fruits secs. 2. Nature. 3. Réflexion.
Pour logique.
5 secondes.
Logique bi, logique bi, logique bi.
Aywa, équipe A, loo leen joxe comme kii? Équipe B, yéen ñaar ñëpp fruits secs. Réponse bi réflexion la woon ah. Aywa, ñu jàll ci logique bi. Aywa, V XXV tiret XXV tiret C XXV tiret point d'interrogation. 25 secondes ah. Aywa, réponse. Aywa, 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 réponse. Am Cheikh, dem leen. Dem leen toog. Sofia. Maam Cheikh mi du ñëw.
Aywa, ñu ñëw ci identification bi. Identification bi, ku jël première question à 40 points la, deuxième question à 30, troisième boo leen ko jëlee troisième à 20, quatrième à 10. Ah, ñu dem. Premier indice, amul thème. Ah, premier indice: né le 9 décembre 1983 à Bamako. Serigne. Réplique. Né le 9 décembre 1983 à Bamako. Ñëw la, ñu jàll ci deuxième indice. Après avoir fait son cursus au Prytanée militaire de Kati et à l'école militaire interarmée EMIA de Koulikoro, il dirigea le bataillon autonome des forces spéciales et fut promu général le 24 octobre 2024. Sophia.
Assimi Goïta.
Assimi Goïta, 30 points. Elle marque. Aywa, ñu dem ci mot croisé bi. Ah, entre Assietou ak Maram. On joue avec la lettre M. Mot de 10 lettres, hein, qui signifie tristesse douce et calme. Tristesse douce et calme. Mot de 10 lettres. Tristesse douce et calme. Réponse. Ñëw la, c'est la mélancolie, mélancolie. Ñu dem 2. Serigne Khadijatou. Chose, mot de sept lettres, hein, toujours avec la lettre M. Chose difficile ou impossible à comprendre. Chose difficile ou impossible à comprendre. Mot de sept lettres. Réponse. Ñëw la, mystère. Mystère la. 3. Sophia ak Awa Diène. Mot de cinq lettres qui signifie intelligent ou rusé. Intelligent ou rusé. Mot de cinq lettres. Réponse. Ñëw la, malin. 4. Mamadou ak Adji Fatou. Mot de sept lettres. Capacité à se souvenir. Capacité à se souvenir. Capacité à se souvenir. Adji Fatou.
Mémoire.
Mémoire. Aywa, ñu dem, ñu jàll ci challenge bi. Ah, équipe A, am ngeen histoire ak SVT.
SVT.
SVT, ah, ñu dem. Comment s'appelle la nourriture des prédateurs?
Proie.
Proie. Aywa, ñu dem. Deuxième question. Comment s'appelle le processus par lequel une plante verte, sous l'action de la lumière, élabore des matières organiques en absorbant le gaz carbonique de l'eau et en rejetant l'oxygène?
Photosynthèse.
La photosynthèse. Aywa, ñu dem. 3. En biologie, quel élément est formé par un ensemble de cellules? En biologie, quel élément est formé par un ensemble de cellules?
Tissu.
Tissu. Aywa, ñu dem. Seen quatrième question. Où se trouvent les glandes sudoripares d'un chien?
Sous ses pattes.
Sous ses pattes. Am nañ 80 points foofu. Ah, aywa, waa équipe B, mu dese leen histoire. Ñu dem. Première question. Quel nom donne-t-on à la période qui sépare le paléolithique et le néolithique?
La protohistoire.
La protohistoire. Aywa, ñu dem. Deuxième question. Quelle est la durée de la guerre des 100 ans?
116 ans.
116 ans. Aywa, ñu dem. Troisième question. En 1549, quelle bataille opposa Lélé Foulifak et Déthié Foundiougu? Réponse?
Bataille de Dangui.
La bataille de Dangui. Aywa, ñu dem. Quatrième et dernière question. Quel pays détient le plus ancien drapeau de l'histoire? Réponse? Réponse? Ñëwul ah? Kamoo ko xam? Waxal. Le Danemark. Aywa, ñi seen challenge bi dagg naa, 0 point la ñuy am foofu. Aywa, ñu jàll ci rubrique pencum Yoff ah. Fi ay questions yuy wax ci histoire Yoff la quoi. Première question. Qui est le génie protecteur de Yoff? Asietou?
Mame Ndiare.
Mame Ndiare. Aywa, ñu dem. Deuxième question. En quelle année est créé le village de Yoff? Khadijatou?
1432.
En 1432. Troisième question. Quelle activité économique est la plus de La pêche.
Pêche.
Aywa, ñu dem. Quatrième question. La commune de Yoff compte combien de postes de santé? Awa Diène?
4 postes de
4 postes, elle marque. Aywa, ñu dem. Cinquième question. Quelle est la superficie de Yoff? Sophia?
15 kilomètres carrés.
15 kilomètres carrés. Septième question. Qui est l'actuel maire de Yoff? Khadijatou?
Seydina Issa Laye Samb.
Seydina Issa Laye Samb. Huitième question. Au sein de la mairie, qu'est-ce qui gère la commission culture, tourisme et relations Maram?
Malick Mbaye Diouf.
Tonton Malick Mbaye Diouf. Neuvième question. Donnez le véritable nom de l'île de Yoff. Khadijatou? Khadijatou. Ñëwul. Réplique?
Tenguène.
Tenguène. Aywa. Dixième et dernière question. Quelle est la fourchette d'âge pour être membre des Frères Yoff? Sophia?
55 65.
Entre 55 et 65 ans.
Ñu jàll ci dernière rubrique bi, éclair 2. Première question. Maa hukmul iqaama fi salaat? Maaram.
Sunna.
Sunna la. Man huwa muallifu kitaabul muqaasadi as-sunani? Asi.
Mame Babacar.
Réplique.
Mame Malick.
Réponse bi Cheikh Omar Foutiyou Tall la woon. Troisième question. Ila ayna haraba Moussa ba'da an qatala Musri? Ma répété question bi. Ila ayna haraba Moussa ba'da an qatala al-Masri? Réponse bi Madina la woon. Dernier, avant dernière question. Ma asamatu Sénégal? Man huwa walidu jadduna Sofiyatu Dem?
Asi, Asi.
Asi. Réplique. Maram.
Xool ci kaw.
Dégguma de. Réponse bi Ahmadou Dem la woon.
Fin du match ah. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa dañuy bàyyeek suñu équipe pointage bi ñu joxe score yi.
Quotient intellectuel bu nekkoon ci un looy gën di adhérer mouvement yu mel nii à travers ces activités, dina la gën a pousser à la réflexion, dina la gën a pousser à la culture générale, mais également dina la gën a booster à la recherche. Te ci ndaw ñi loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy yittewoo xam-xam. Xam-xam dafay nekk loo xam ne daf leen di passionné, parce que tamit loolu mooy tax ñu mën a démarqué wu ci seeni moroom. Boo demee école, ñu jàngal la notre corps comprend trois parties, yaag sa moroom bi fa nekk yéen a ci bokk yam. Mais soo ñëwee sa kër di suivre lu mel ni actualité, di poser ay questions say waajur, dafay tax yow boo waxtaanee ak keneen dina xam ne que tu as un surplus, te loolu la ñuy xaaree ci cadet yi, ci képp kenn ci ñoom. Xam naa rek pour wax score final bi, équipe A mooy équipe bu ñoom seen capitaine nekk Soxna Asietu, am nañ 220 points. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax. Équipe B mooy équipe bi nga xam ne Mame Aram Thioye mooy capitaine bi, am nañ 345 points. Di wax ne équipe B moo gagné équipe A. Ñu ñaan leen ngeen nuyoonte, parce que de base c'est une compétition, mais c'est une compétition de soi, parce que question yi ñu lay posé nga faussé nga, bu ñu la joxee la bonne réponse, si yow lay doon ko waat. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa ñu poursuivre le programme, daanaka ngoon na ba pare. Bu ñu paree ci prestation Train de l'éveil, muy compétition relative à la culture générale, au questionnement, léegi dañuy jàll ci rubrique suñu mbokk Madiom Ndiaye la ñuy woo, mu ñëw jàngal ñu benn ñaan boo xam ne bu ñu noddee ba pare moom la ñuy ñaan. Xam naa rek ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. Voilà, suñu mbokk cadet bi nga xam ne mooy Madiom Ndiaye, mu ñëw ñaanal ñu ñaan bi nga xam ne moom mooy ñaan suñu noddee ba pare. Ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax.
Benn ñaan buñ doon lii ci lii bi laa leen tari. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidina Muhammad alwasilata walfadilata wa darajata rafi'ata wa ba'suhu maqaman mahmuda allazi wa'adtahu innaka la tuflihul mi'ad.
Ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. Ñaan bi mu ñaan nekk ñaan bu am. Allahumma rabba hazihi da'wati tam wassalaati alqaa'ima aati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadilata wadarajata alaliyata rafia wa ba'athu llahu almaqama almahmud alladi wa'adta innaka la tuxlifu almi'ad. Sëñ Moustapha moo ñu jàngal ne geste de reconnaissance la, ki nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu existe, lépp looy def nga sédde ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne bu ñu noddee ba pare ñu ñaan ñaan bi, yow di nga bokk ci njabootam gi nga xam ne dina leen rammu ëllëg. Te yaakaar naa ñun ñëpp ay njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te si suñu kanamu borom moom rek la moo ñu mën a gindi, te si moom rek la ñuy yaakaar ngir texe ëllëg. Xam naa ñu mayaat ko loxo bu baax suñu mbokku Madiom Ndiaye. Waaw, dama seetlu ne suñu cadet yi dañuy xaw a nelaw tuuti, te booy xool bés bi ñoom lañ ko jagleel. Xam naa ñu bàyyi suñu tonton Amadou Kar mu may ñu benn animation bu ndaw tuuti, ñu mën a yëngal suñu cadet yi. Aïcha, tonton Amadou Kar. Suñu borom santaane nañu ko, dañu si war a taxawee en tant que des jullit. Te yaakaar naa ku maîtriser sa base religion nga mën a yaakaar ne kat yaa ngi si li la sa borom digal. Xam naa ñu bàyyi cadet yi rek ak seen prestation aada. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi safoo di seetaan Mourchid TV, la chaîne des valeurs, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi suñu capitaine mu joxal ñu ko góoram gi. Comme niñ ko baaxoo di defee suñu émission Pencum Diine, tey ñuy dalal suñu ñaari mbokk yi. Xam naa ñu bàyyi leen ñu présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, jóge ba Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mariama Ndiaye, jóge ba Louga.
Maa ngi leen di jaajëfal, seen présentation bi am na solo. Xam naa ñu leen di fàttali suñu thème, ñuy wax ci asalaatu, maanaam julli. Comme mën nañ commencer débat bi. Oustaz Mamadou, mën nga ñoo wax lan mooy julli ak ban place la am ci lislaam?
Seyda Aw, question bi am na solo. Bu ñu nee julli, julli ñaan la ba nga xamante ne dafa ànd ak jëf ñeel na Yàlla, lu mel ni kàbbaru armal, rukon, sujjóot ak sëlmal. Yàlla moo ñu ko digal ci bés bi ak ci guddi gi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ci réponse bi am na solo. Soxna Mariama, mën nga ñëw wax julli ban importance la am ci lislaam?
Soxna Awa, question bi am na solo lool. Importance julli kat ci lislaam mooy ponk bi gën a màgg ci lislaam ginnaaw ñaari baatu seede.
Réponse bi am na solo. Ñi bëgg a participer ci émission bi, numéro baa ngi 77 725 32 05.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mbokk bi fo.
Ziar bu baax a baax. Maa ngi ootee fee sa Dakar. Maa ngi tudd Serigne Moussa Faye. Benn question laa am mooy laajte, mooy lan mooy yàqu julli?
Ah, question bi am na solo. Xam naa ma bàyyi suñu ñaari mbokk yi ñu tontu la question.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk bi fi woote woon sànq, question bi am na solo lool. Lii di yàq julli kat mooy al aklu wa surb, lekk ak naan, al kalaamu, wax ci julli, al daxiku, reetaan, al laabu, foobu bëri. Yooyu ñooy yàq julli.
Yéen yàq julli bëri: gàggantiku sa imam, njëkk a sëlmal sa imam, njëkk kàbbar kàbbaru armal sa imam, ku sa jàpp toj, ku du mooy benn.
Réponse bi am na solo. Xam naa ñu tàggoo ba beneen, incha Allah.
Ah, ñu may leen loxo bu baax a baax a baax a baax. Suñu cadet yi, seen prestation bi am na solo lool vraiment, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonente bi, lan la Yàlla suñu borom gën a bëgg? Mu ne ko: yaa rasulallah, ayu shay'in ahabbu ilallahi taala? Yonente bi tontu ko ne ko: asalaatu fi waxtiha, mooy julli si waxtu. Mu ne ko: qultu summa ayu, ban moo si topp? Mu ne ko: birrul waalidayni, nga fonk sa ñaari wayjur. Mu ne ko: qultu summa ayu, ban moo si topp? Mu ne ko: aj jihaadu fi sabilillahi, jihaad si yoonu Yàlla. Te jihaad si yoonu Yàlla du lenn lu dul lépp loo xam ne mooy yëkkati islam, lépp loo xam ne mooy dooleel islam, yow jullit bi nga bañ di si taayee di si nekk. Te islam nag, suñ ko waxee, cohésion sociale daf ci am solo. Lii sa dëkk laaj si taxawaay nga matale ko. Su suñu capitaine moo ñu jàngal ne on est moustarchid quand on met ses compétences au service des autres. Nit ki si li nga nekk, nit ki si li nga mën, si nga mën a jàppale sa ay mbokk. Te loolu yaakaar naa ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, ndax àdduna bi Yàlla daf ñu fi wàcce ngir ñuy am interaction. Nit ku nekk mënoo doyloo sa bopp, nit ku nekk mënoo jariñ sa bopp si lépp. Di nga soxlaa di lëkkaloo ak nit ñi, ñu lay yokk xalaat, di la xelal, di la teg si yoon. Te yaakaar naa loolu yëpp yu am solo la. Ñu tàccuwaat suñu cadet yi bu baax a baax a baax. Waaw, prévoir nañ benn sketch buy wax ci pencum Yoff, mais défaut de temps lañ ko mujjee annulé. Mu nekkoon sketch boo xam ne de base dañ ko tegoon pour wane la structure géopolitique de Yoff, comme ni ma ko énuméré sànq. Yoff dafa nekk dëkku cosaan boo xam ne dafa am lu mu bindoo ci wàllu organisation. Y a les jaraaf qui sont à la tête, les saltigué, les ndey ji réew, mais également aspect social bi am na lu ñu ko dénk, lu mel lu dellu ci wàllu organisation dëkk bi. Da ngeen dégg Fray Yoff, di ngeen dégg APEXI, di ngeen dégg Njàmburi Yoff, di ngeen dégg Magi Yoff, di ngeen dégg et cetera, et cetera. Tous ces différentes couches là am na lu ñuy impacté ci société bi. Bëggoon nañ def prestation ci loolu, mais temps bi dafa xat, moo tax ñu mujj ko bàyyi. Xam naa pour aller un peu vite, dañuy passer à la remise des trophées aux parrains. Ñuy ñaan suñu mbokk, suñu papa, Pape Imam Pape Maguette Ndiaye, mu ñëw joxe ñu suñu trophée yi, suñu parrain yi. Ok, ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parrain yi nag am na ñoo xam ne ñëwuñu, mais sûrement seen représentant yi ñu ngi ci jotaay bi. Pour parrain yi ak marraine yi, am nañ suñu jaraaf Abdoulaye Samb. Moom dafa dem léegi, dafa am beneen programme bu mu war a assister. Waaw, bu amee ci jotaay bi ku mën a récupérer trophée jaraaf Abdoulaye Samb. Si liste parrain yi aussi am nañ fi Chérif Alassane Lay Diop Ibnu Mame Seydi. Ñuy woo suñu mbokk Baye Ousseynou Diop mu ñëw récupérer ko, incha Allah. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax a baax. Am nañ.
Nañ fi aussi benn trophée au nom de honorable Aminata Dieng. Bu amee ku ko teewal ci jotaay bu ñëw récupérer ko. Xanaa ñu woo suñu mbokk soxna Makumba Ba mu ñëw récupérer ko. Am nañ fi benn trophée aussi pour suñu imam, suñu mentor, Papa Khalifa Sall Abdourahmane, au programme de l'horizon culturel. Bu amee kenn ku teew ci municipalité bi bu ko mën a récupérer. Ñu woo suñu mbokk tonton Serigne Mbaye mu ñëw récupérer ko. Voilà, ci parrain yi aussi am nañ ci tonton Serigne Ndiaye artiste. Tonton Serigne Ndiaye artiste, moom aussi il est un peu contraint, moo tax jotuñu ko gis ci bés bi. Ñu ñaan rek suñu président Mamadou Dieng Samb mu ñëw récupérer ko, incha Allah. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax a baax. Ah, fàtte woon nañ imam Maguette Ndiaye aussi, ci parrain yi la bokk. Ah waaw, xam naa dañuy woo maire Mbëgge mu ñëw jox leen seen ay trophée, incha Allah. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñi daanaka ñoo ñu gunge ci programme culturel bi ñu amal, tuddee ko la semaine culturelle. Mu nekk une première édition. Vraiment ñuy ñaan at yii di ñëw ñu gën ko améliorer, lépp lu mu laaj ci organisation, ci gën ko réfectionner aussi, ñu taxaw aussi. Voilà, ñi ñoo ñu jàppale, gunge ñu ci idée bi. Baax a baax a baax a baax. Ok, trophée bi ci topp pour imam Maguette Ndiaye, ñu jox suñu yaay Ndoumbé Gueye mu jox ko trophée aussi. Ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu nekk suñuy magu daara yu am solo. Lu ndaw yi nekk rek ñoo ngi si di ñu gunge si seen xalaat, si seen également engagement bi ñu am, di nàmpatal ñu si gëstu ak si ñeme xam-xam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ñun amuñu seen fay. Trophée bi si topp, voilà, Seydina Maam Alassane Lay Diop, suñu mbokk Baye Ousseynou Diop moo koy récupérer, incha Allah. Ñu may leen loxo bu baax waay. Pour trophée du maire, monsieur Seydina Issa Laye Samb. Ah, moom mu ngi ñëw. Ah ok, léegi bu tonton Serigne Ndiaye artiste bu jaraaf, waaw, ñu jox tonton Serigne Mbaye mu jël ko, jaraaf Abdoulaye Samb. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax. Le trophée de tonton Serigne Ndiaye artiste, suñu mbokk, suñu président Mamadou Dieng Samba moo koy récupéré. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ñu def photo de famille pour marquer. Waaw, bu honorable Aminata Dieng, ñu jox ko soxna Maam Koumba Ba mu récupéré ko incha Allah. Ñu tàccu leen bu baax a baax a baax. Ñi ñoo nekkoon les parrains et marraines de cette journée. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay, ci seen engagement ak ci seen accompagnement. Voilà, Horizon culturel moo nekk, ñu ngi ci suñu première édition, comme ni ma ko waxee sànq, une initiative des jeunes de la section Yoff 01E ñoo ko amal. Objectif bi du lenn lu promouvoir l'identité Moustarchidine, mais également wane ne kat ci dëkk bi lañ bokk, on est au service de la commune. Lépp lu commune bi taxawal, ñu pare nañ pour ànd si ak ñoom à travers nos valeurs ak bépp enseignement bu nga xam ne am nañ ko, jàpp nañ ne mën nañ ko échanger ak mbokk yi. Di remercier suñu parrain encore une fois, di remercier suñu sponsor, suñu tata Mame Baxaw Seck aussi mu ngi si sponsor yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Suñu président localité, tonton Abdoulaye Samb, ñu ngi koy jaajëfal. Jabel Mbengere, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ak toutes les sections de la localité E, commençant section yi nekk Yoff, dem Ngor ba jàpp Ouakam, ñoom ñëpp def nañ ko seen bésu bopp. Di fàttali nag journée tey bi moo nekk troisième journée ci semaine culturelle bi. Commencé nañ ko le jeudi 25 décembre par une kermesse pour faire plaisir aux enfants. Si guddi gi amal nañu guddi àjjuma fii si pencum Yoff. Démb mu nekkoon xadaratu jumaa bi aussi amaloon nañ ko fii, mu nekkoon ay thèmes yu am solo. Tey nag moo nekk troisième jour bi nga xam ne moo nekk l'avant-dernier ci programme semaine culturelle. Xam naa bu ñu jaajëfalee.
Suñu sponsor yi, ñu ngi jaajëfal également waa Car Rapide Prestige, ñu may leen loxo bu baax. Suñu trophée yi ñoom ñoo ko defal tonton Mansour Traoré, di ko jaajëfal bu baax. Maba suñu artiste la bu nekk si ñun. MD Infographe, AK Production bi tonton Amadou Ka, le CDS de Philippe Maguilen Senghor, dirigé en sa tête par monsieur Baye Ousseynou Diop, qui est le secrétaire exécutif. La mairie de Yoff, ñu ngi leen di jaajëfal avec tous ses agents. Ñu ngi jaajëfal également Yokenza Natal, moom mii nekkoon suñu infographe. Également conception yi ngeen gis doon partagé yi moo ñu ko defaral. Di gërëm waa APEX aussi ci seen contribution, am na solo, bokk na si li yombal lu bëri si dépense si bés bi. Di jaajëfal également poissonnerie Al Maktoum, ñu ngi leen di jaajëfal si seen contribution ak Diego traiteur. Voilà, pour wane ne ñi jàpp si bés bi bëri nañ te nekk na événement boo xam ne képp kenn si ñoom moo ko jël def ko yëfi boppam, moo tax affaire yi toll fii. Di leen ñaanal rek yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey ba lépp lu ñu si soñtu Yàlla ñu ko Yàlla yombal. Xam naa dañuy poursuivre ak suñu dernier programme, je peux dire, parce que activité yu bëri dañu ko mujj wàññi défaut de temps ak match Sénégal bi war a am léegi. Xam naa dañuy woo suñu mbokk waa sketch ñu préparé wu defal ñu benn sketch boo xam ne ça parle de la culture sénégalaise de manière générale ainsi que les valeurs yi nga xam ne moo tax mooy def spécialité culture bu nekk. Te culture, ni ko suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngale, mu ne c'est un vaste ensemble de croyances, de connaissances et de pratiques. Suñu président, ancien président Léopold Sédar Senghor mu wax ne la culture, c'est la civilisation en action. Te loolu mën nañ ko dégg parce que culture suñu ko waxee mooy lépp luy tax ñu xàmmee ne askan wi lii wa tax à travers des traits spirituels, à travers des traits matériels, mais également à travers des traits affectifs. Fi képp kenn si ñun, boo nekkul Joola nekk nga séeréer, boo nekkul séeréer yaay nekk nga wolof. Te si penc bi ñu nekk ñuy pencum lébu, am spécialité bu ko Yàlla defal si wàllu organisation, mais également si ay valeurs yoo xam ne baaxee nañu ko. Si jotaay bi, kan moo mën a citer ñaari concept yoo xam ne société lébu daf koy transmettre de génération en génération? Ku mën a joxe ñaari concept? Tonton Serigne Mbaye, ñaari concept nga ma mën a baaxee yoo xam ne doomu lébu bi yow dañ la koy wax dès le bas âge pour nga màggale ko. Dem ñaari baat. Nee na laakoor, faakoor, ñaakoor, loolu la lay tekki? Ah waaw. Nee na laakoor mooy lawoon, faakoor mooy fawoon, maanaam fa mu amee woon, ñaakoor mooy ñëwoon. Vraiment di slogan bu am solo. Su ma jumul RS Yoff aussi loolu mooy seen kii, seen devise. Am nañ également yeneen concept yoo xam ne société lébu daf koy transmettre ses descendants. Bokk na si ñu ne rakka toppa mag. Loolu da koy faral di dégg lu bari fii si société lébu. Foofu li ñu si jublu mooy yow ndaw bi ngay bàyyi xel mag mi, si nga jox ko cër bi mu yelloo, mais également si nga weg ko ni nga ko war a wegee. Mais terewul nag ak ki ngay respecté aussi dafay jaadu aussi moom image bi muy joxe ñu xam lan la. Voilà, beneen concept également ku ma ko mën a baaxee fii, am nañ rakka toppa mag, ah doom toppa baay. Très bien, Imam Maguette Ndiaye nee na doom toppa baay. Voilà, nekk ay concept yu am solo yoo xam ne képp kenn si ñun war na ko bàyyi xel. Xam naa ni waa théâtre ñu ngi def seen mise en place. Tonton Amadou Ka, boo ñu mënee.
Sama doom, ñu ngi seen émission bi wala waaye da ngeen dégg mbir ñëw leen ñu waxtaan. Wallaay ku leen dégg mbir nag xam ne ay xale yu ndax gis ngeen communauté lébu bokkul ak yeneen dëkk, parce que lébu booy xool dafa am loo xamante ne moom la dund. Man nañ wax ne communauté lébu dafa organisé comme une république. Xam nga boo nee république di nga wax président, te boo nee président buñ ko doon melal ci lébu yi mooy jaraaf. Ñoom ñoo war a saytu lépp lu nga xamante ne mooy waa dëkk bi li ñu moom. Jaraaf yi seen rôle mooy ñuy représenter lébu yi ci état bi.
Nga xam ne lépp loo xamante ne waa dëkk bi ñu ngi ko soxlaa, ñoom ñooy dox démarche yooyu noonu. Dégg naa leen tamit ngeen wax ndey ji réew yi. Ndey ji réew yi ñoom mën nañu wax ne ñoom ñooy les ministres des affaires étrangères. Tey bu gan ñëwee ci dëkk bi, ñoom ñoo koy dalal, waxtaan ak moom. Am nañ tamit beneen rôle, parce que buñ nee président, dégg naa wax naa leen léegi ne leen jaraaf yi, waaye bokkul ak président comme niñ ko xamee. Maanaam Yoof lépp lu ñuy tëral rek, lu ñuy pencoo lay doon. Dañuy toog ñu waxtaane ko, ñu génne suñu xalaat. Waaye buñ demee ba fi ñu ko war a waxee nag, jaraaf bi mooy jël responsabilité yi wax. Saltige yi, dégg naa sax nga ne téere boppa yi aka nga boo xamoon ne ñooñu ñoo yor sa kaaraange, doo ko waxee noonu, parce que ñoom ñooy aar dëkk bi si ni ñu ko mën a waxee. Ñoom tamit ñooy prédire li nga xamante ne moo war a xew si saison bi. Dégg naa leen ngeen wax si ay frais Yoff, wax ay koppar. Xanaa aw waa Njaayeen nga. Gis nga frais Yoff, boo leen xamoon njëriñ bi leen amal, problème bu am si dëkk bi, ñoom dinañ si jug taxaw si def si liñ si war a def. Waaye nag des fois gàntal mu am. Waaye yéen da ngeen war a xam ne yaa ngi kaas naan RS Yoff. Waaye yow, est-ce que yéen RS Yoff buy football ni ngeen dem terrain? Waa ñii di sànni ay xeer si stade bi fii ak ñii di toj këri jàmbur, ñooñu frais Yoff la wala yéen? Waa ngeen yaakaar ne lii yoon la. Gis nga ndaw, balaa ngaa kaas say droit, da ngay matal say devoir. Balaa nga naan naam kat ne fa. Mag ñi ngeen wax naan ñoo leen tere fo, ban avantage lañ si am? Ñoom li ñu bëgg mooy ngeen foo si jàmm, ndax Yoof ñoo bokk suñu ndey, bokk suñu baay. Te gis ngeen, bu ngeen bëggee raw seen ay morom, da ngeen di respecté ñi leen mag, topp seen ginnaaw. Ndax lébu kat dafa am nuñ ko yare, muy rakka toppa mag. Waaye mag mi nag na xam ne responsabilité buñ ko jox du lu mu war a jël rek soppi ko aw yat topp si rakkaam di dóor. Waaye daf ko war a teete, war kaa yërëm, war kaa encouragé si lépp lu muy dugg, mu orienté ko. Dégg ngeen? Léegi yaakaar naa dootoo leen juwaar leeti yooyu, mën ngeen a yeewoo ko.
Maam, lii il faut que ñu koy waxtaanee si dëkk bi pour waa penc mi xam.
Lu leer nga wax, doom sama. Waaye beneen yoon da ngeen di gëstu ba pare. Gis nga xale du dégg benn riir rek mu topp si di riir, ndax yéen xaarew ñu leen foofu, ndax ay ndaw ngeen te yéenay suñuy yaakaar. Te gis ngeen ndaw dafay am jom, te boroom yitte Yàlla du ko seetaan, te ku Yàlla dul seetaan nag nga sañ a am yaakaar, te yéen yéen suñu yaakaaru réew. Jóg leen ñu dem.
Waaw, ñu may leen loxo bu baax a baax a baax. Prestation bi gàtt na, mais solo bi ëpp na. Comme ni ñu ko waxee rek, xam nga mariirandoo bi dafa bëri. Da ngay gis ñu naan ñii woy waa Fere Yoff, ñii woy waa APEXI, mais koo fi laajoon benn numbe seen nekk lan mooy rôle APEXI, mënu la ko wax. Si prestation bi, yaakaar naa leeral nañ ko si bopp nit ñi, ba bu ñu bañ a topp rek effet psychologique de masse, bañ a accuser les gens à tort, mais ku nekk si ñun ñu xam lan mooy responsabilité bi si dëkk bi. Ñu may leen loxo bu baax a baax a baax. Prestation bi riche na, am na solo, te enseignement yi bëri na. Wal Moustarchidaty est conscient de sa localité, xam na ni muy doxee, xam na également lépp lan la laaj ci cadre organisation pour tàggat ci ay ndawam, mais également pour ay jeunes am aussi ñu ñeme affronter yenn défis yi. Ñu mayaat leen loxo bu baax a baax. Xam naa dañuy clôturer rek ak suñu sketch final. Ça parle toujours de la tradition, mais de manière large. Bi ñu presté léegi, ça parle typiquement et spécifiquement de la culture lébu de Yoff. Moom lañ doon présenté léegi. Les prestation bi ci topp bi nga xam ne moo war a boucler la boucle, muy la sketch sur la tradition sénégalaise. Ñu may leen loxo bu baax a baax. Xam naa ci ginnaaw bu paree rek ñu def ci signe, ñu def ñu signe, wala rek tonton Amadou may ñu benn pause bu ndaw rek, histoire de divertir les gens un peu. Encore une fois, ñu ngi jaajëfal, ñu leen di jaajëfal suñu baayu daara yi, borom ndombo tànk yi ci dëkk bi, les autorités religieuses, coutumières et municipales. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen contribution. Jot nañ ko te ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen ñu yokk ba ñu yëg ko, incha Allah. Waaw, chacun de ces catégories joue un rôle important à la gestion de la commune, mais également sur le plan de l'organisation de la commune. Nous vous souhaitons encore une fois bienvenue, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Sans plus tarder, bu fekkee waa sketch pare nañ, mën nañu def signe rek. Voilà, en guise de rappel rek, ñu def un petit résumé sur tout ce qui s'est passé ce matin. Jot nañ amal benn ouverture tajwid, suñu mbokk Mariama Ndiaye loolu ñu ko defal.
Def nañ fi benn finale qu'on a appelé le Trail de l'éveil. C'est une compétition de jeu de l'esprit. Jeu la boo xam ne on veut juste savoir le niveau intellectuel des enfants à travers des questions relatives à la culture générale. Voilà, ce sont des questions qui touchent tous les domaines, politiques, économique, social et l'actualité également. C'est un ensemble de questions que vraiment suñu ndaw yi tontu nañ ko et ça prouve que ñu ngi sans cesse dans la quête perpétuelle du savoir. Def nañ fi également benn remise de trophée aux parrains et aux marraines. Voilà. Jot nañ fi amal également benn plateau adab. Quand on parle de adab, mooy lépp luy ñoŋal diine jullit bi. Def nañ fi benn prestation boo xam ne ça parlait de la prière, importance bi nga xam ne julli am na ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ku taxawal julli taxawal nga diine, ku màbbal, ku sàggane julli yaa màbbal diine. Te wax na également julli place bi nga xam ne moom lay occupé ci diine islam. Amoon nañ fi aussi benn prestation bu ndaw si bu ñu noddee ba pare lan la ñuy wax: ñu allahumma rabba hazihi da'wati tam wa salati alqaima aati sayidina Muhammadan alwasilata wal fadilata wa darajata al aliyata rafia wa ba'athu llahu al maqama al mahmud allazi wa'adta innaka la tuxlifu al mi'ad. Suñu mbokk Madiop Ndiaye doon ñu ko amal. Xam naa rek li fi jàll si ay activités bëri na te yépp am solo, lépp dellu si li nga xam ne moo ñuy permettre ñu xam suñu diine, xam également suñu cosaan. Voilà, di jaajëfal ñépp ñu fi teew encore une fois. Wolof dafay wax ne bërëngu bërëngu dajul suuf waaye taxal na yére. Boo limee ñenn ci jotaay bi rek daanaka yóbbaale na ñépp. Ñu jaajëfal tous les membres de la section mais également de la localité. Si ginnaaw su paree rek.
Dinaa leen def seen.
Waaye fu ma jëm?
Dañuy seeti valeur yi fi maam yi bàyyi woon.
Valeur?
Waaw.
Yan valeur?
Ngor, jom, fulla, fayda ak mat.
Lii de boo ko doon dee geesu la. Yegg si leen si penc bi waxtaan. Waaw kay, waaw guy. Waaw, tontu ma nii.
Ndeysaan. Da ngeen xam ne valeur yi ñoom ñu si ëpp téere tàggal leen doon ba bàyyi jugal leen woon dara, waaye xool leen leen ma ngay gannaawoo xel, ma nga bëgg sàcc alalam, ma ngay yor di yor ba jël yott gën la koo xalaat ñun daal di gën.
Dëgg bu wér, Alaaji Musaa. Te nga liggéey nii dañuy roy ba raw. Te koo si gis mu ngi soppi rawatina te seen Alaaji suufe na. Te Wolof Njaay nee na mën a mën a boo gis déedéet di yow lañ la koy jiiñ.
Xale yi réew mi, nañu àndandoo jug liggéey suñu réew ndax Sénégal mën a raw. Xale yi réew mi, nañu àndandoo jug liggéey suñu réew ndax Sénégal mën a raw.
Digg wàcce te Sénégal ñu akataar, rawatina ñoo am ay jigéen ñu xam seen bopp.
Li nga wax dëgg la, ndax ñoom Yàlla may na leen sax lu mu ñu mayul ñun góor. Yàlla bind na leen ñuy ay soxna nekk ci kër, te buñ fa nekkul rek ñun ñu torox. Yàlla tudd na leen ñuy ay doom ba ku leen gis sa xol féex. Yàlla bind na leen ñuy ay jàmbaar, ndax lu ñu xewle ñoom ñoo sa gën.
Man de bari na suñu jigéen ñu réere seen bopp, ndax buñ demee ba dignité ak personnalité bi leen Yàlla jox, ñu sàgganee ko bay tasaaloo seen bopp si mbedd moo lay firndeel ni perte na seen ay
Dëgg ju wér, Xarit Sama. Ndax kuy ànd ak bul nangu mu nekk takk ndeer, ndax jëmm nga te sa takk ndeer moo la war a topp. Ku si nekk nag say nopp warul déglu lu dul kàddu dëgg, waaye keleng keleng ko sa bu mu la yëngal ndax si doy nañu làmboo ak ngor te moytu wëccam bii di wax.
Ndeysaan, képp ku bëgg raw de, dangaa war a dellu fa nga bokk, ndax ku nekk ci ñun war nga niroo ka nga bokk. Boo ko mën a làquwaay, waay waay bu ko topp ñu fàttali jàng jàng xam li nga doon rek moo ñu war a rawale.
Lii dafay wane ne valeur yaa ngi dem benn ak benn. Ndaw ñi fexe Ba incivisme ak leen daal di dellu. Moom naka la ñu amee yokkute bu amul fenn? Ay waay, lii ku ci man leen.
Ndeysaan, ñoom de sàggane nañ valeur ak personnalité bi leen mag ñi bàyyiloon. Waaye dabaatal weesoogul, jugal wax ak say morom ndax sa wareef la.
Wareef la suñu ndaw. Lépp luy jëmale suñu réew kanam mu ngi suñu loxo. Te ñun ñi war a defar, bu ñu dëkkee di yàq, dara du sotti. Te kuy yaakaar bu rafet rek dafay gaaw, ndax àdduna dafa taalu bu ndax barke léewatoo ci xabal ay tànkam. Ate nag nekk bu soo ko mën a daan.
Li nit di gënee moromam, buy sangu du ko summi, ndax du lu ñuy ràngoo ba xëy di ko wekk. Valeur.
Mais où sont passées nos valeurs?
Sommes-nous au Sénégal, nous? Sommes-nous au Sénégal, nous?
Fii kilifa amatu fi ndax dërëm.
Fii ngay gis ku tayle cëram ndax dërëm.
Fii ngay gis ku tas sërëm ndax dërëm.
Sénégal, ana lu fi jar daw bay daanu?
Waaw, Sénégal, ana lu fi jar daw bay daanu? Fii mooy dëkku Maam Borom Touba, dëkku Seydi El Hadji Malick, dëkku Maam Limaamu Laay, sang bu tedd bi ci jàmmalaay. Kon nag nañu indi suñu doxalinu démb ya
ngir mën a xam fi ñuy teg suñuy tànk tey.
Dama di Joolaa, dëkkee farata di tàggat sama bopp. Moo tax bari na si ñoo xam ne ñoo yore suñu kaaraange réew, ndax si doy dañuy jël waxambaane teel ko dugal néegu góor ngir xamal ko ni su màggee dafa war a yor kër.
Dëgg la, dëgg la, dafa war a yor kër. Joolaay xam nañ li mu wax, joolaay. Te waay nag.
Bu njëkk ba ñun séeréer yi dem nañ bay bongo, ñu teg suñ ngem dem bëre. Waaye léegi kenn xam tudd laan di mel ndax ay violence ak agression. Lii nañu fonkaat suñu cosaan, ndax cosaan jëlu ci ko ci gënal.
Bu leen mës a fàtte ne ku topp aada ak cosaan dangay doon ngaaka, ndax bu ñu demee ba bërëb bu yàqukaay ëpp bërëb bu defarukaay, kon yaakaar tas na. Waaw, yaakaar tas na. Ginnaaw muy amee tas, ana sutura yi fi maam yi bàyyi woon? Ana jikko yu rafet yi nit ñi ràññee woon? Dafa mel ni dañoo bëgg bàyyi ci yoon askanoo lu ñu moomul.
Maam la Daawur Mbay, sa dara wàcce kumaya. La Daawur Mbay, sa dara wàcce kumaya. Maam la Daawur Mbay, sa dara wàcce kumaya. La Daawur Mbay, sa dara wàcce kumaya. Gaal gaa ngi taxaw, ibileen mbandami te indi joowi ñu joowi ji, ñu joow wa Sangomar jaare sumbe.
Sa dëgg-dëgg, lii mooy suñu cosaan. Te ku wàcc sa ànd, ànd boo
Jàmm ci suñu réew, xeet yépp doon benn ci suñu réew. Mbala wooye, mbala wooye, mbala wooye, mbala tifo falala. Yal na Yàlla dolli jàmm ci suñu réew.
Xeet yépp doon benn ci suñu réew. Mbala wooye, mbala wooye, mbala wooye. Ngaani guddi gan ak may ngaan, ngaani guy gan ak may ngaan saal yaay benn doom. Ngaane yettu guy mu dib gaal, yettub salaan mu dib joow, maa ngi koy laaj. Ey dem naa ba néegi Yoof, ey di laajte ngaan sàmm. Jàll naa ba néegi Yoof di laajte ngaan sàmm. Jàll naa ba néegi Ngor di laajte ngaan sàmm. Ey dem naa ba néegi Wakaam, ey di laajte ngaan sàmm. Ngaanu ngaan sàmm. Telam de ci sàmbaay sa maam. Maa ngi laajte ngaan mi jóge néegi tubaab jalaaw, jóge Ngor jëm Yoof, sàll yaay benn doom. Ngaanu ngaan sàmm. Telem de ci sàmbaay sa maam. Maa ngi laajte ngaan mi jóge néegi tubaab jalaaw, jóge Yoof jëm Ngor, sàll yaay benn doom.
Sama doom, yaa ngi jóge ci kër di dem ci kër. Néegu sëy nag dafa xat, waaye sa doxalin dong mooy tax nga dund fa nakar wala bànneex. Waaye ma lay jox dénkaane yii nga ciy bàyyi xel foo tollu, te muy nga xam ne ku xeeb sa teddange, xeeb sa ndono, xeeb sa mbaax, kenn bañu la, yaa bañ sa bopp. Gis nga, boo bañee ku la doyadal, bul mës a xeeb sa bopp, te bul nangu mukk ku la suufel. Waaye gis nga sama doom, sonn bu la taxee dugg ci néegu réer di noppalu, wallaay boo génnee dootoo xàmmee sa bopp. Sama doom, da nga xam ni askan wi nga bokk ñépp a leen sopp ndax seen ay jikko yu rafet. Waaye sa maam daan na wax ni bu leen nangu mukk mujjee puso mu réer seen ay loxo. Ay ca laggal sa baay ñaanal la.
Sama doom, sama doom, sant naa la, gërëm naa la. Sama doom, sant naa la, gërëm naa la. Sama doom, am nga yar, am nga teggin. Nit gënu la. Yaa ngi dem nag, waaye bul mës a fàtte fi nga bokk, muy si askan bi nga bokk, muy si daayira bi nga bokk. Sama doom, foo jub Yàlla fi yow ay jub.
Ma jigéen, dénk naa la Yàlla, rang naa la jikko góor ñee la sa maam sata koy jël ba yawmal xiyaam. Dénk naa la Yàlla, rang naa la jikko góor ñee la sa maam sata koy jël ba yawmal xiyaam.
Dañuy sant ak gërëm ki nga xam ni ginnaaw Yàlla tey lépp moom la, ki nga xam ni ñun ñoo ko jaral mu bàyyi léppam ngir ñun, ki nga xam ni réussir na tabax nit, ki nga xam ne il a même réussi à changer le pauvre changement, ki nga xam ni mooy suñu lépp, te muy Seydi wa Mawlaaya, Seydi wa Mawlaaya, Seydi wa Mawlaaya, Al Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Al Mourtid. Ce logo symbolise les valeurs de son mouvement. À droite, nous avons une plume qui représente tout ce qui est savoir, te muy xam-xam. À gauche, nous, une autre plume qui représente tout ce qui est travail, te muy liggéey. Pour la carte d'Afrique, nous voyons des enfants yu toog tàllal seen ay loxo pour recevoir un livre. Et ce dont le texte est sacré. Et ces enfants, c'est nous, nous les Moustarchides, nous les indestructibles, et oui, nous les enfants gâtés du ciel, pour l'avenir en Afrique, et que cette lumière jaillira dans toute l'Afrique. Kon nag maa ngi ñaan ñun ñi fi sargal ko, tatagal ko, ndax ku soxorul kat ne ko jaaraama.
Jaarama, Jaaraama Sëriñ Mustafa, ku soxorul ne jaaraama, ku soxorul ne ko jaaraama. Wàcc bi am na solo de.
Waaw, ñu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégg solo, parce que bu guddi àjjuma jotee, ñun ñëpp sol, ñun ñëppay sol suñu tenue blanche, àndandoo bokk di rabbu tabaarak. Doo xàmmee ne kii mooy joolaa bi, doo xam ne kii mooy séeréer bi. Te loolu c'est une mission qu'a réussi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha hafizahullahu wa nasarahu wa raahu. Ñu koy wax jaaraama, di ko wax nag am nañ fierté te fu ñu toll nañu njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Comme ni ma ko waxee à l'introduction, Serigne Moustapha dafa créé daayiram, wax ne mën na baale ñaar, mën na baale lépp ba mu des ñaar, muy ñàkk jàng ak ñàkk yar. Te yaakaar naa ndaw bu yaroo mën a defar àdduna, te ndaw aussi bu ñu tàggat ci xam-xam, bu màggee jariñ société bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci prestation bi, riche na en enseignement te am na solo. Ñu jaajëfal leen bu baax encore une fois. Xam naa rek presque on est à la boucle de la boucle, je veux dire. On va passer à la remise des cadeaux ou bien des tableaux aux sponsors. Ñuy ñaan rek ñu tàccu leen bu baax. Am nañ fi comme sponsor monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Ñu ñaan suñu papa Pape Maguette Ndiaye mu ñëw joxal ñu ko tableau bi nga xam ne moom lañ ko defaral en guise de remerciement et de reconnaissance, di ko témoigner toute notre affection et notre estime, vu son engagement dans la société, mais également vu son engagement dans tout ce qui se passe au sein de sa commune. Ñu koy jaajëfal bu baax, monsieur le maire, monsieur le premier magistrat de la commune de Yoff. Ah, magnifique. Merci beaucoup. Voilà, ce tableau est décerné pour monsieur le maire en personne, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Suñu mbokk Mohamed Samb bokk suñu moo defar tableau yu yàgg yi, ñaan ngeen tàcc ko bu baax. Xam naa monsieur le maire du ñàkk ay kàddu yu mu bëgg sànni, ñu bàyyi ko ak kàddu bi. Monsieur le maire, la parole vous est adressée.
Merci beaucoup, madame Diop. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu rëy a rëy rëy boo xam ne xawma fan la tàmbale ak it fan lay jëm, dinaa ci ñëw ci kanam. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam Maguette Ndiaye, mu tegal ko ci loxo kilifa yi fi daj yépp ci jotaay bi. Di ñaan Yàlla jotaay yu mel ni Yàlla na ko Yàlla barkeel. Mbir mi daf ma poser un problème, mais un problème positif. Pourquoi problème positif? Lu mel nii naka la ñuy def ba mu yaatu? Ma laajte sama xel luy source bi, sama xel dem ci suma wéyjur bi ma doon wax déglul Serigne Cheikh, mu ne ma c'est le meilleur conférencier parce que day jóge ci diine dem ci politique, jóge ci politique dem ci cosaan ak aada, ba pare dem ci prospective, maanaam li war a xew suba. Ma ne kon la sëñ Cheikh waxoon ne dafa am fu mu jóge te génnul réew mi, muy université Serigne Babacar Sy. Donc ma ne dafa hérité d'un héritage culturel et intellectuel bu yaatu boo xam ne tey partagé na ko en message, partagé na ko ci jàngale Serigne Moustapha Sy à travers un outil dénommé Daïra Moustarchidine wal Moustarchidaty, mettre en œuvre toute une vision boo xam ne legs la, héritage la. Damay toog di xalaat ku ñuy wax Malick Diouf, du ma expliquer, xam ngeen ko. Am xewu cosaan buy am ci dëkk bi, mais Malick kilifa la ci daayira bi, kilifa la ci fi may nekk, ngeen dénk ma ko. Taxawaay pas-pas bu mu ciy àndal, ma laaj ko ko bés, mu ne ma dafa bokk ci li ñu validé, maanaam tey am na l'abstrait ak liñ mën a gis. Abstrait boobu nag, ci fànn boobu Da ngeen ko nangu. Moo tax tey ngeen jëlaat cosaan ak aada di ko jàngal xale yi. Lu war la, parce que nit ñi amatuñu repère. Ngeen baal ma, mais bu xale demee bay taxaw di saaga sëriñ, nga xam ne repère yi ñàkk nañu ko. Bu doon dañu sukkandiku, waxuma ci diine, mais si cosaan li képp, xale du xalaat génne saaga ba koy jëmale ci mag, ala rawati ci sëriñ. Donc loolu baax na fan ndox yi daan amee ay tepp-tepp, nit ñi dellu fa, man fa màndee loo xam ne ëllëg ca la ñuy tegaat réew ci yoonu njub ak yoonu dëgg. Ndax ku ko accepté ak ku ko accepté wul, wax dëgg Yàlla, xam nañ ne nous avons une société en crise. Société en crise boobu nag, bu ñu delloo ci idéologie bi Serigne Cheikh jàngale, Serigne Moustapha mettre ko en œuvre, mën na nekk source d'inspiration pour daayira yi. Fi may daaneele mooy day wane ne daayira du jàng alxuraan képp, du jàng xadis képp, du jàng julleek woor ak ponki lislaam képp, déedéet. Waaye day delloo nit ki ci cosaanam, mu mën a am wéeruwaay, mën a am valeur yu mu fekk mag ñi ba ko fi. Ndax diine bi mu ñëwee fii ci Cap-Vert, dafa fekk mag ñi am ay jikko yu rafet ba pare. Donc l'islam tumurankewul bu mu fi ñëwee, amul opposition, ndax dafa fekk ne mook li mag ñi am ci héritage jële ko ci maam yeeg wéjur yi dafa méngoog l'islam. En tout cas maa ngi am kontaante bu rëy ci li ma fi fekk, di am yaakaar, ndax yaakaar dara ëpp ko doole. Ndimbalu Yàlla mën na ñëw ci diggante bi, soppi jikko yi, soppi jamono, ba lu ñu mbébétoon am une société de paix ñu mën ko am. Li nag maa ngi ciy sant bu baax, yegg na sama xol. Am na bu ñu ma jox léegi bi ma ñëwee, ngeen dollil ma bi ci bureau bi laa koy yóbbu. Saa yu ma xëyee am na bu fa nekk, mais ma gis ne lii jóge na ci une société islamique boo xamante ne am na intelligence su méngoog jamono, xam li jamono soxla, mu mën cee taxaw. En tout cas gàcce ngaalaama sëñ Cheikh, ndax moo def ci sëñ Moustapha li ne ci moom ba mu mën ko def ci yéen. Maa ngi leen di sant, di sàkku ñaan, di sàkku ñaan. Dañu àndoon di ut bu sell, ut bu rafet, ñu àndaat yorandoo yorin bu sell. Su ma tuddee doyen Cheikh Tidiane Ndiaye rek di ngeen comprendre lu bari. Mu jàppale ñu ci liggéey bi mook équipe am yépp, ñuy dox di dox bay bëgg saafara lu bari ci dëkk bi. Di ñaan Yàlla mottalil ñu, Yàlla barkeelal ñu ba du ngeen rus ëllëg bu mandat bi di jeex. Loolu moo doon kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci encore, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Kàddu yi rafet na, matale na, vraiment kontaan nañ si lool. Kontaan nañ également si sa teewaay. Di la wax rek daayira yenn cadre yoo xam ne dina fa fekk yenn jeux yi, mais tout ce qui est divertissement intelligent, Serigne Moustapha fexe na mu inculquer leen si biir cause bi. Lu si mel ni ay compétitions génie en herbe, les compétitions marathon, muy ay débathon. Ce sont des compétitions vraiment qui initient les jeunes à la prise de parole en public, mais aussi à la recherche perpétuelle du savoir. Ñu ngi jaajëfal ñëpp encore une fois. Xam naa beneen sponsor bi ñuy woo leen Senghor, qui a beaucoup contribué à la réussite de cet événement. Ñuy woo le secrétaire exécutif, monsieur Baye Seydou Diop, mu ñëw jël tableau bi nga xam ne daayira bi ñu jox nañ leen ko ci seen taxawaay. Ñu ñaan ngeen taxaw tàcc leen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñuy woo suñu mbokk tonton Serigne Ndiaye artiste, mu jox ko tableau bi incha Allah. Voilà, di rejoindre si kàddu yi monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb bu wax rek, ndax daayira de base nekkul pour promouvoir la religion tout simplement, mais fexe ndaw ñi aussi xam fi ñu jógee dafay am solo. Serigne Moustapha dafa yàgg œuvrer si loolu. Voilà, monsieur Baye Seydou Diop, secrétaire exécutif du comité de développement sanitaire, suñu oustaz, suñu tonton Serigne Ndiaye artiste moo koy jox tableau. Ñu ñaan ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax. C'est un très beau tableau, ah tableau bi rafet na lool waay. Beneen sponsor muy suñu mbokk Mohamed Samb, ñu ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. C'est un jeune artiste qui est parmi nous. Tableau yu rafet ngeen gis ni yëpp moom moo ko defar, te lépp daf ko joxe gratuitement pour la réussite de l'événement. Ñu ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax. C'est un jeune très talentueux, plein d'inspiration et d'imagination. Ñu ñaan rek képp ku nga xam ne am nga ay commandes, que ça soit des tableaux d'art wala ay dessins aussi, boo ko woowee mën na la si jàppale. Waaw, ñu ñëwaat suñu tonton Serigne Ndiaye wala tonton Zawo plutôt, tonton Zawo mu ñëw jox ko tableau incha Allah. Ñu ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, Mouhamed Samb.
Di maintenant un jeune très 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 talentueux vraiment. Yàlla Yàlla barkeel liggéey bi. Voilà, ñu dégg la fu kawe, incha Allah. Waa suñu beneen mbokk bu nekk si ñun aussi jàpp si bés bi, muy Amadou Ka, ñu gën ko xam si Tonton AK Production. Ñu ñaan suñu mbokk président Mamadou Diène Samba mu ñëw jox ko tableau. Donc aussi c'est l'infatigable, ñëw na jàpp si événement bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tonton El Hadj Abdou ñëw na, mën na ko jox tableau yi, incha Allah. Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Amadou Ka di AK Design, l'infatigable aussi. Voilà, tableau bi moom rafet na de, Amadou. Un très joli tableau, ñu tàcc leen bu baax a baax a baax. Tableau yëpp toujours ce sont des réalisations de Mohamed Samb dit Metma. Yeneen sponsors yi, je pense qu'ils sont absents. Après dañu yónnee ko jël seen tableau yi, incha Allah. Ñu jaajëfal sponsors yi jàpp ci réussite événement bi. Xam na mouvement Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidaty, la cellule père et mère, les organisateurs, les techniciens, ñu ngi jaajëfal ñëpp ak sunu mbokk encadreurs yi doon accompagner cadets yi pour cette prestation. Di jaajëfal tonton Abou Khassim moom mi ñu àll kii podium bi nii ak bâche yi également, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko démarché, ñu ngi leen di jaajëfal. Waa Jami aussi ñu tàccu leen bu baax a baax, parce que bâche yi ngeen gis nii ñoom ñoo ñu ko àll te defee ko ak xol bu sell bi. Ñu leen ñaanal aussi Yàlla Yàlla barkeel seen i mbir. Di jaajëfal toutes les autorités coutumières, religieuses et municipales.
Ngoné Samb mën na jël car rapide si turu Mansour Traoré.
Ok, waaw, benn sponsor aussi, elle est représentée par sa femme.
Fédération Daïra Tijaan ñooy jox bâche bi.
Waaw, par sa femme muy Tata Ngoné Samb. Moom aussi mën nañ ko jox trophée wu Car Rapide Communication. Moom moo defar trophée yu yàgg yi ngeen gis ñu jox suñu parrain yi. Waaw, xam naa ñu ko suñu Seyda Mame Mariam Mbengue mu ñëw joxal ñu ko trophée, incha Allah. Ñu tàccu leen bu baax a baax a baax. On a eu pas mal de sponsors en cette journée. Poissonnerie Al Maktoum, Jeno Traiteur, Kër Apexi, Yokenza Natal, la mairie de Yoff que nous venons de citer, MD Infographe, qui n'est pas là. Jaajëfal leen bu baax a baax. Ok, Seyda Ngoné, ñu ngi lay jaajëfal aussi. Di remercier Car Rapide Prestige, Car Rapide Communication si seen accompagnement si trophée yi ak lépp. Vraiment tableau yi rafet na lool waaye macha Allah. Voilà, di remercier ñëpp encore une fois. Comme ni ma ko waxee sànq rek, olof dane bërëbu dajul suuf waaye taxal la yére. Soo limee ñenn ñi rek daanaka yóbbaale nga ñëpp. Di bàyyi suñu imam Pape Maguette Ndiaye mu joxe mot de la fin, mu remercier ñu mbooleem ku jàpp si bés bi en son nom. Après mu joxe ñaan ñu yeewu ko ba yeneen si yeneen jotaay, incha Allah. Suba amal nañ randonnée, ñu ngi koy defee terrain bu Yoff, di wax na ñëpp génn ñu def mobilisation, incha Allah. C'était un plaisir de vous présenter devant vous, di kontaan si ñëpp, di wax rek ngeen am jàmm, ñuy am jàmm ba déwén ak jàmm, incha Allah.
Sëriñ, maa ngi doon taal ma ne ko daayira bi nekk na. Macha Allah, yàlla Yàlla barke.
Amiin, amiin, incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kaddu gu jëkk gi, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Doomu aadama lu mu door mu yegg rek Yàlla la. Nuy sant Yàlla bu baax, dëgg-dëgg sant ngir lu bari, waaye mën nañu tudd benn boo xam ne war nañu mën a nangu ne loolu sant Yàlla la war. Njabootu jàmbur lañ, mu jaar ak ñun fi mu jaar ak ñun ba nu ñemee génne ci pénc, génne loo xam ne kenn defu ko woon, ndax lii dafay door a am, c'est la première fois. Waaye dafa tëdd ci njàng, mais am na lu mu junj.
Sunu communicatrice bi am na lu mu junj, ndax diine ak aada dañu yàgg. Diine ak aada dañu yàgg. Diine bi muy ñëw fi la fekk aada, mu ànd ak aada, la ca baax ñu dund ko, la ca bon mu sànni ko. Nun ñépp, nun ñépp, ku nekk am na foo jóge, ku ne am na foo jóge. Bon, ku nekk am na aada, mais ku nekk mën na dundal aadaam ca la ca baax. Waaye bu dee daayira bi, dañuy dindi sant yi, dañuy dindi waaso yi, dañuy dindi xeet yi, nekk Moustarchid. Tukulóor du am, séeréer du am, bambara du am, mais weddiwuñu leen de. Ah, weddiwuñu ne bambara am na, weddiwuñu ne olof am na, weddiwuñu ne séeréer am na, waaye ci biir daayira bi dañuy dundal ak Moustarchid. Moustarchid lan la? Dafay dëgëral li ñu wax ni loolu mooy diine. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Loolu mooy diine. Mais Moustarchid loolu la, mooy ñun ñëpp nu xam ne benn kilifa la ñu am, benn programme la ñu am, benn doxalin la ñu am. Waaye loolu dafay am lu muy tekki. Maa ngi ci waxtaan sànq ak benn mbokk bu baax, Serigne Mbaye. Da ngay enregistré wu, waaye da ngay ubbeeku. Lii dafay jur ubbeeku. Serigne dafa waxoon ne daayira bi nañ ko def bitigu mbagg. Bon, dafa war a génn ci biti. Bon, lu nu baax ne lu nekk war na génn ci biti. Waaye li ñuy dégg mooy lépp lu baax lu mu mën a doon ak fu mu mën a doon, Moustarchid war na ko wax. Du lu ñuy def ci biir néeg, du lu ñuy def ci biiram ëtt, ci biti la. Sëñ Moustapha jaana wàcc na, jàngal nañu, jox nañu ay jikko yu baax, ubbeeku na, moom muy nekk un homme universel. Du daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat ñoo moom Serigne Moustapha, déedéet. Daayira bi dafa nangu ne mooy kilifaam, waaye Serigne Moustapha ñépp ko bokk. Bon, bu ñu defee lu mel nii, mbokk yi yëg ni ñoom ñoo ñun ñoo ko bokk, ñu dugal ci seen loxo, moo xam maire bi la, moo xam jaraaf ji la, moo xam jaaykatu jën bi la, moo xam ku mu mën a doon. Loolu mooy wane interaction yi nga xam ne mooy dund doomu aadama. Ndax dund doomu aadama jàppalante la. Da ngay jàpp ci boor, ñu jàpp ci boor, ngeen jàppalante pour mën a doon. Yàlla na Yàlla jàppalante ci loolu. Maire wax na fi wax ju am solo ci kànd gi, te kànd noonu la, kànd dafay sincère. Ay nit bu ñu àndee dañuy ànd te Yàlla tax, bu ñu teqale ko nañ teqale ko te Yàlla tax. Bon, Yàlla na Yàlla jàppale ko ba li muy ñaan mooy ñu terminer en beauté, Yàlla defal nu ko, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Te dafa am loo xam ni nit daf koy bàyyi xel. Jaraaf ji toogoon fii bi mu laataan ñëw, oote na ay yoon yu bari pour bëgg ñëw, waaye booba tàmbalee guñu, mu am yeneen i soxla di ca dem, mais présence bi rek dafa doy. Ak am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que dëkk bi moo bari ay xew. Bon, ku nu gisul rek dañu xam ne dafa am gàllankoor. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp, waaye ñu ngi gën a ñaanal, di gën a jox gëdd sunu kilifa. Sunu kilifa dafay nekk sunu biir mel ni noo yem te yemuñu de, muy Maam Khalifa Sarr. Maam Khalifa Sarr ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex. Li mu séentu di ko dox ci kër gi, li muy dox ci Sëriñ Mouhamadine Moustapha Sy, Yàlla na Yàlla jàppale ko ci, Yàlla na Yàlla jàppale ko ci. Ndax doomu aadama dafa lëndëm te nit dafa gaaw gis boppam, waaye ki jël lépp takk ndiggam ànd ak koo xam ne mu wóor ne maam mi menn la, waaye cër yi du benn, mu nangu ko, Yàlla na Yàlla jàppale ko ci loolu. Di wax tamit sunu mbokk mi Serigne Ndiaye, ku nekk xam na ko, Serigne Ndiaye, Serigne Moustapha, Yàlla na Yàlla jàppale ko li muy dox ci taarix ci daayira bi, Yàlla na Yàlla jàppale ko ci. Moom ab artiste la. Damay toog ba yàgg ma xool collège Père Mère mu am lu mu dugal, Ma dem xool mouvement des enseignants, mu am lu mu dugal. Ma ne sëriñ daal bon, Yàlla Yàlla fay ko yiw. Te loolu rek moo nu war. Problème bi mooy na nuy communiquente. Gis nga bu ñuy wax jàmm rek la. Ñu ngi xale yi li ñu présenté fii léegi, loolu mooy cosaanu Yoof. Yoof dañu wax ni rakk topp mag, doom topp baay. Rakk topp mag, doom topp baay. Même man mii su fekkee d'accord ma si à 100%, d'accord naa si. Rakk topp mag, man dama gëm ni rakk war na topp mag, waaye mag it war na topp rakk. Mag dina topp rakk de, parce que olof ñoo wax ne patt du jiite yoon. Mag bu gumbee, mais rakk amee ñu jàpp si loxo ba mu mat ka.
La preuve, notre maire.
Voilà.
La preuve, notre maire.
Voilà.
Suñu doom la.
Mu ngi noonu.
Mook sama doom ñoo jàngandoo.
Effectivement. Seydou Nourou Tall.
Donc confirmation baa ngi nii. Serigne Ndiaye mu ngi may wax ni monsieur le maire mook doomam ñoo jàngandoo Seydou Nourou Tall. Xam nga bu ñu ne woon mag rek ay falu, moom du falu. Xam na bu ñu ne magay falu, waxuma ki fi magam nekk, waaye ki fi baayam nekk du falu. Bon dëgg yooyu baax na de, waaye tamit dañ koy jékki-jékki di voilà. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex. Ya ñu ngi sant Yàlla di gërëm mbooloom ñépp ñi organisé woon. Yàlla Yàlla defal leen tawfeex. Yàlla bu mu nekk suñu première édition sóoratu. Ma ni Yàlla bu mu nekk suñu première édition sóoratu. Yàlla ci ay édition yu bari topp topp. Waxuma nun de, ak ñeneen ak ñeneen, ndax daayira bi dafa yaatu. Mais képp ku yëkkati section bu yëkkati, ñépp ko bokk. May wax nag suñu mbokk bi taxawoon fii, ma ne que nun duñu ab cellule. Ma ne que nun duñu ab cellule, ab collège lañu. Ab cellule day màgg. Serigne Moustapha moo nu ko wax, moo ne cellule dafay màgg, mais collège, ñun collège père et mère la. Cellule yaa ngi ci suuf di màgg fekk sin. Bon, Yàlla Yàlla defal tawfeex. Waaw, Serigne dafa ñaan ñaan.
Ñu jàng Fatiha, def salaatul Fatiha, def ko hadiya Yonent bi, incha Allah. والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla barke.
Modou Serigne, jërëjëf, Yàlla na Yàlla jàppale. Monsieur le maire, monsieur le maire.
Wax naa ne sëy na Côte d'Ivoire.
Ça.